Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Sëñ bee ko bind, sëñ bi du Yàlla, xasida yi jógewul si Yàlla. Beneen bi, ay ngëneel ñu ko indil saxul si Alquran sunna. Ab mbind yoo xam ne jëmmi jàng ko kepp kepp rek dalay indil ay tuyaaba wala indil ab barka, indil la ay ngëneel, dalay jegel Yàlla, et cetera. Comme yow ni nga ko waxee, loolu wérut. Alquran kepp moom mooy ay mbind yoo xam ne maanaam danga koy jàng rek di, wala ay xuruf yoo xam ne danga koy jàng rek di am tuyaaba. Waaw, même boo xamul lu muy wax, alif lam mim boo ko waxee rek am nga 30 tiyaaba, xarfa lettre boo jàng si Alquran am nga 10 tiyaaba. Leneen lu dul Alquran, jàng jëmmi jàng ko dina la indil tiyaaba, xanaa mu doon loo xam ne jaamu Yàlla la, lu su mel ni ngay jàng salaatu ala nabi wala loo xam ne dikr la wala ñaan la wala lu ni mel, mais jëmmi jàng ay mbind rek mu indil tiyaaba, Alquran képp moo ko am.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu ñëw ci tontu baylo mi nga xam ne nee na day jéem a tontu Baye Aliou Amar ci li mu wax ci ngëneeli xasiida yi. Ba mu koy tontu nag, daanaka ay njuumte rek la def, ndax daf ne Yàlla moo ne walaw kaana min indi ghayri llaahi la wajadu fi ixtilaafan kasiran. Loolu mooy leneen lu dul alxuraan, boo demee di nga ci fekk ay njuumte wala ay wuute. Te Yàlla waxul loolu. Yàlla dane maanaam alxuraan bu jógee woon ci keneen ku dul Yàlla, danga fa fekk ay njuumte. Waaye waxul ne leneen boo ca demee di nga ci fekk ay njuumte, donte nag leneen mën naa am ay njuumte. Léegi Saxiixu Muslim ak Saxiixu Buxaari, yan njuumte ñoo ci nekk? Bu dee leneen loo dem di nga ci fekk ay njuumte wala ay wuute. Bàyyil suñ borom mi ngay sosal. Loolu benn la. Ñaareel bi nga ne saxut ci alxuraan ak sunna way yoo xam ne nii jàng ko dalay jox tiyaaba. Léegi maa ngi ci Saxiixul Jaami bu Albani, hadis 3733, mu ne ash-shi'ru bi manzilatil kalaami fa xasanuhu ka xasanil kalaami wa xabihuhu ka xabihil kalaami. Way moog wax ñoo tolloo daraja. Wax ju rafet ak way wu rafet ñoo yem, way wu bon ak wax ju bon ñoo yem. Wax ju bon ni mu lay juralee bàkkaar, boo wayee way wu bon noonu la lay juralee bàkkaar. Mais boo wax ju rafet ni mu lay juralee tiyaaba, soo wayee way wu rafet tamit noonu la lay juralee tiyaaba. Kon fii juuyoo nga ak yónnent bi. Damaa xamul ndax yaay nangu sa njuumte wala da ngay tuumaal yónnent bi. Te xasiide yi ay salaatu ala nabi ñoo ci nekk, ay sant Yàlla, wa ama bi nihmati rabbika fa haddis, ak sant, dégg nga maam, xéewal yeeg tagg Yàlla suñu borom ak di ko kennal. Beneen bi, sayyidatuna Aïsa moo ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu li xasaana minbaran fil masjidi. Yónnent bi da daan tegal Xasaan minbar ci biir jàkka ji. Xam nga lii gàmm la rek. Kon yaqumu alayhi qaiman yufaaxiru an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw xaala yunaafiqu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mun yéeg ci kaw minbar bi di kañ yónnent bi ak di ko défendre ci wax yu ñaaw yi ko, dégg nga maam, yéefar yi di wax. Xoolal li ci yónnent bi teg: wa yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha yu ayidu xasaana bi ruuxil qudusi maa yufaaxiru aw yunaafiqu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla de day dëgëral Xasaan ci ruuxul quds, ci Seydina Jibril, feek ma ngi kañ ak di défendre yónnent bi. Léegi tiyaaba ji Yàlla jël ruuxul quds, dégg nga maam, dee la ko dëgëralee ci kañ yi ngay kañ yónnent bi, loolu way moo ko maye. Da ngaa gis leneen lu ko maye lu dul way? Kon way am na njariñ, te suñ mag ñi ñëpp dañuy way yónnent bi ak di ko kañ ak di ko tagg ak di ko défendre ci wax yi ko, ne nga maam, noonu Yàlla yi di wax. Kon li nga wax ne amu saxul ne way dina joxe tiyaaba, Xasaan de du ko wax moom, ñi way yónnent bi tamit duñ ko wax. Léegi nag ñetteel bi nga ne ñun murid yi wala tijaane xaar yi, ku nekk dafa yor sa wérd wala nga yor say xasida ne bii moo gën. Mais bu ñu neexee ñu wax ko, nit ku nekk ween wa nga nàmp ci sa yaay soow mooma nga jàpp ne moo gën. Man murid bi, xasida yi ma jàng bam sellal ma, tàqale ma ak lu bon, gën maa bëggloo Yàlla ak yonent bi ak def lu baax, loolu laa jàpp ne moo gën. Tijaan bi salaatu faatiha bi nga wax moom la jàpp ne moo gën, parce que moo sellal xolam, moo sellal ruuxam. Loolu lan moo ci nekk? Wa annal fadla bi yadillaahi yuutiihi man yashaa. Ni Yàlla joxee ngëneel Seydina Aboubacar mu nekk Siddiq, Seydina Omar nekk Alfaaruq, Seydina Ousmane nekk Zunnureeni, Baabul Ulum nekk, dégg nga maam, Seydina Aliou, noonu la mayee tamit ci zikkar yi ak wird yi ñu bokk ñu wuute ay ngëneel ak ay daraja. Léegi yéen ñi ngi di wootee seen bopp ahlu sunna wal jamaa, du da ngeen a jàpp ne yéen ay firxatu naaja, yéen a gën? Seen téere yi ñooy téere ahlu sunna, yeneen téere yi téere bidaa la, ay bidaa yi ci nekk ak yooyu noonu. Léegi lu tax boole woo sa bopp ci kuréel yi nga naan wala takunu minal mushrikiina? Lii la Seydina Abdullah ibn Umar doon wax. Xawaari ji dafa bokk ci seen màndarga ñuy jël aaya yi wàcc ci yéefar yi di ko dóor ci jullit ñi. Te yow loolu nga def tey jii, kon daanaka màndargay xawaarij nga yor. Léegi nag fi may daaneelee Mooy indil la waxi Ibn Taymiya ba xam laaj la ci dalil. Boo demee ci Majmuul Fatawa volume 24 page 237, Ibn Taymiya bi muy lim yenn xeeti jaamu Yàlla yi, nee na am na ci nit ñi zikkar moo gën ci ñoom jàng alxuraan. Li ngeen di tuumaal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nekk Ibn Taymiya ko wax. Wa kazalika aydan aksaru naasi yu'jizuuna an afdalil ahmali, falaw umiru biha la fa'aluha ala wajhin la yantafi'una bihi aw yantafi'una intifaan marjuhan. Mu ne ñenn ci nit ñi dañuy lottu ci jëf-jëf ya gën a baax, te boo leen ko digaloon duñ ci jariñu lool, wala jariñ lu ndaw lañ ciy am. Fa yakunu fi xaqi ahadi haulaai al amalu alladi yunasibuhu wa yantafiu bihi afdalu lahu mimma laysa kazalika. Ñooñu nag day nekk ci seen àq jëf yi nga xam ne ci lañ ëpp lu ñuy jariñu di gën ci ñoom ci leneen lu dul loola. Wali haza, ci kaw loolu nag, yakunu zikru li kasirin min annaasi, zikkar day nekk ci ñu bëri ci nit ñi, afdalu min qiraatil qur'aan, di gën jàng alquran. Li Ibn Taymiya ko wax. Léegi loo xam ne nii yow yaa ne alxuraan rek moo sax ne moo am tiyaaba, Ibn Taymiya ak yenn zikkar yi nga xam ne sax na ci sunna, moom nag nee na zikkar mooy gën jàng alxuraan ci ñenn ñi. Léegi loolu fan la saxee ci alxuraan ak sunna? Laaj naa la ko. Mu ne li anna zikra yurisul imaana wal qur'aana yurisul ilma wal ilmu ba'da al imaani. Qaala Allahu taala: yarfa'illahu lazina amanu minkum walazina utul ilma darajatin. Kon booy tontu, da ngay tontu loo xam. Xasida yi, ñi ko ñam ba sellee ci, bàyyi mooy Yàlla, bàyyi fen, bàyyi wax lu seen yoon nekkut, dégg nga maam, gën a bëgg Yàlla, gën a mën a jaamu Yàlla, gën a jege Yàlla, ñooñu xam nañ lim saf. Yow nag bu dee xamoo ko, maandu ci, parce que tontu bi nga tontu amutoon benn njariñ. Yéen da ngeen du def ngir Yàlla, loolu rek leen yàq. Bëgg buzz ak bëgg tontu naa diw rek moo leen war, moo leen di dugal ci yenn yi. Kon maa ngi daanelee foofu di wax jërëjëfe Borom Tuuba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama tur mooy Ali Gaye, taalibe Serigne Touba and Maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Today we have the Hasida Jazbul Qulub, and I will be translating into English for you. Jazbul Qulub is a very important Hasida, and the Murid are encouraged to recite this Hasida at least a couple times a day because it gets you closer to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam spiritually. It gets you closer to your prayers spiritually. It gets you closer to Ihsan spiritually. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. O Lord, grant prayer upon the best sent Prophet Muhammad and increase the size of his community and his ummah and give him peace. O Lord, grant prayer upon the best messenger, who is the Prophet Muhammad, and make sweet like the honey my writing and give him peace. O our Lord, grant prayer upon the best prophet, assuredly sublime Muhammad, him accept my writing through him and give peace. O our Lord, grant prayer upon the best glorified Prophet Muhammad and improve my salutation by him and give him peace. O our Lord, grant prayer upon the best authorized intercessor Muhammad and realize my purpose through him and give him peace. O Lord, grant prayer and salvation to the eraser of sin who has removed the sadness, Muhammad, who acquired what made me happy and gave him peace. O Lord, grant prayer upon the best torch which is illustrated by Muhammad, who erased what tainted me, and give him peace. O our Lord, grant prayer and salvation to the best sent illuminator, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who fully realized his aspiration and gave him his peace. O Lord, grant prayer upon the best annunciator of good, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May peace and blessing be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina.